Ne lii la xam ne Sëñ Tuubaa mii keneen la ku dul moom. Nee na mooy keroog bi mu ne tegg ci tànkam ci kaw fas, biñ ko séenee muy dox, yëngatu gee tax ñu xam ne nit la ngir tuutiwaay, waaye kenn mënu koo xamee ngir sewaay bi, tuutiwaay woos kenn mënu koo gis ngir tuutiwaay bi. Waaye ba mu ne tegg tànkam te fas wa, ba mu ne yëkkat ba teg fas wa, nee na kuñ masa woo ci jamono jooju lëndëmoon na lëndëm goo xam ne kuñ ci masa woo, kuñ ci masa woo, loo xam danga ko def, loo xam danga ko naan, loo xam danga ko takk ngir mën a mucc ci noonu yi. Aw xur sax boo ko dee jéggi, lu ne danga ko def, lu ne danga ko julli. Waaye li leen xamee ne Sëñ Tuubaa mii keneen la, ba mu ne tekk ca kaw fas wa, bi mu yëgee ca kaw fas wi dana gees, mbooloo mi bari lool, waaye lu mu leen wax? Tàllal leen ma ñaanal leen. Loolu ab sew sew la. Sëñ Tuubaa wax na tàllal, moo tàllal loxoom ma ne leen, te moom kenn la di dem, mbooloo nekk muy leen tàllal leen ma ñaanal leen.
Yéen a ngi seetaan Labiane TV. Vous regardez Labiane TV.
Te siyaar boobu Sëñ Tuubaa moo ñu ci jiitu ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Murit maa ngi siyaar, Sëñ Tuubaa ko njëkk a def Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi dana tëll, mu ne ko maa ngi siyaar. Mu ne ko nooy siyaar? Ana kii siyaar ku moom? Mu ne ko man Ahmadu. Ana siyaar bi? Yasur ko la ko wax, maa ngi siyaar. Mu ne ko kan la? Mu ne ko min nii. Mu ne ko fooy siyaar, ci mbaar mi wala ci néeg bi? Mu ne ko ay suma kunti, foo mën a nekk rek. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tàllal ñaari loxo yi ne ko bismillah, ana siyaar bi? Mu ne ko fuhaadi wa ruuxi bil busaarati saati. Ba mu demee ba ca biir, mu gis ne siyaar bi daa lu mu ci fàtte woon, lu mu ci waroon a joxe te dajee bokk. Moo tax mu dab ko ne ko loo daxal niyaati wa xilmi wa xidmati wa ruuxi wa jusmaani wa kulli bila sukk. Kon kooku moo dàq siyaar kuy siyaar, kenn mënu koo def ci ab siyaar. Cant googu itam, buñ dajale woon mboolem cant yi Yàlla sàkk ci àdduna ak cant guñ mas a cant Yàlla, ñu boole ko sant Sëñ Tuubaa, taxut ñu jug fi ñu taxaw ci sant Sëñ Tuubaa, mënta ne. Am na koo xam ne daa toog ba yàgg mu jékki-jékki ne bërit ne day sant sëñ, fekk mu jàpp ba war a julli, ne cas der bi mu yoroon, ne da koy yëtt sëñ bi sant ko ko. Dem ba yàgg mu dëpp ndax sëñ bi ko joxoon. Mu ne këf satala ga, dem bay dem, muy la ko sëñ bi joxoon. Mu dugg ci néeg bi, ñoddi lal bi, muy la ko sëñ bi joxoon. Mu ñoddi mbàjj mi, muy la ko sëñ bi joxoon. Mu ubbi ay waxandeem, lu mu tànn ba ne sëñ bi la ko yët, muy la ko sëñ bi joxoon. Mu xool xool, xamul nu muy def, mu wa foog ñaari boppam, ñaari loxoom teg ci bopp bi rek, yuuxu wuti wuti kër sëñ bi. Maa ngi fekk sëriñ bi toog toog yi ne woow yi mu daan toogee, mu Sëñ Abdou Xaadir daan toog. Mu daal di dal ci kaw sëriñ bi, daal di yuuxu jooy. Sëriñ bi ne ko ana lu waral jooy? Ñaan tifli ci bopp bi, mu ne teg. Mu ne ko mag ñi ni ko sëñ bu saa waxee, daa am ñu daan wax ak sëñ bi. Sëñ bi daa mën a tontu, moo tax booy wax da ngay xam li ngay waxee. Dana ko Mbàkke bo fi ni boo ko ne woon, bu ko ne woon Mbàkke dama doon sant, mu ne ko mbaadu yaa ngi koy doon tàmbali. Waaye da ko ne Mbàkke de damaa ne fa ma nekk yëg ak cant gu ma bëgg a dolli ci yow. Bi ma jógee ba bëgg laa sant, may def lu ma yëkkati ba nar ko indi ci yow muy loo ma joxoon. Lu ma yëkkati ba nar ko indi yow ci yow muy loo ma joxoon, daal di jàpp ci mbubb mi, daal di ne tëppet mbubb mi, ne ko Mbàkke ba ci mbubb yére bii ma sol sax yaa ma ko jox, moo tax bu ma bëggee sant xamul nu may def. Lu ko sëriñ bi tontu, dana ko diw, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko loolu yaa ñëpp ci turu mbooloo nga ko wax. Daan ne ko laxaj ci man ceg cant kenn ci yéen mënu koo matale, waaye Yàlla mi ko xam ne ma koy sotti. Waaye amee ngeen ma cant nag, waaye dama bëgg nga laaj ma nu ngeen may sant ngir mu noppal leen. Mu ne ko Mbàkke, ku la bëgg sant nu muy def? Mu ne ko bu nee war war wala bu nee bëx bëx, yëg leen ne man a yëg googu ngeen di yëg ne man a mooy cant. Faj aajo itam, fajal Sëñ Tuubaa aajo. Fi ne ñu bari liggéeyal Sëñ Tuubaa la ñuy wax, xanaa kay liggéeyal suñ bopp ci Sëñ Tuubaa la ñuy wax, liggéeyal suñ bopp ci Sëñ Tuubaa. Waaye Sëñ Tuubaa moom aajoom faju na bu yàgg. Ku faj aajoom, lahu xitaabi wa haaji kullaha qadiyat la wax, lahu xitaabi wa haaji kullaha qudiyat bisaadati ahlu badrin musbiril madadi. Nga xam ne ahlu badrin ñi ñoo ko seet. Kon kooku kenn fajut aajo.
Kenn liggéeyalu ko, dañuy jéem a liggéeyi ci moom ngir mën a jariñ. Lii sëñ Moussa doon wax léegi, Sëriñ Tuubaa léeg-léeg am na nooy waxe ci moom ci jamono jii, ñu jàpp ne da ngaa bokkaale te bokkaale woo. Fam toll ca Yàlla ak fa ko Yàlla féete moo ko xam ak moom, waaye fam toll yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak fa ko yonent bi féete moo ko xam ak moom. Waaye kenn ku nekk ci ñu mën ngaa waat ne Sëriñ Tuubaa lim defal Yàlla kenn mësu ko ko defal, lim defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn mësu ko ko defal. Te ñun murit ci Sëriñ Tuubaa lañ xamee ne yonent bi daraja ji ko waaye jox ndekete weesu na. Ci ñun Sëriñ Tuubaa tax ñu gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Sëriñ Tuubaa moo tax ñu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax mag mu toll ne Sëriñ Tuubaa nga xam ne nattukaay yi gaa yi baax yi bañ leen cay natt, bañ nga xam ne suñu borom ku àgg si ci martaba xutbul xaws wala xutbu samaan am na ak nattukaay goo xam ne ci liñ lay dugal ba xam mat nga ko sëkk, ñu doog laa jox numéro bi nga moom. Bañ nattee gaa yi baax yi bañ jàll bañ agsi ci sëñ bi bëgg ko natt, sëñ bi nee na si ñoom surtout nattukaay yaa xaj ci man waaye xëjuma ci ñoom nattukaay. Kon kooku amutu dayo. Dama ne kooku bu taxawee fee am comme jàkkaarloo naan ko masa yaa ko yaa kulli kooku dara. Bu amee comme taxaw jàkkaarloo moom naan ko yu bajjili kulli kullakal yawma mahqadin wa inshaa rabbi la ura dëhër saa wan yi kooku dara. Kon ñun ci yonente bi lañ xamee ni Sëñ Tuubaa, ci Sëñ Tuubaa lañ xamee ne ndekete yonente bi dayee bu ko waaye jox fees na. Waaye nag moom lañ ko joxoñ, moom lañ ko joxoñ, moo tax mu langal ko ko rek. Fu yonente bi taxaw rek mu taxaw, lu yonente bi xalaatu ndox di woo yonente bi di ko kenn du woowe, di ko wax lu ko kenn du wax. Day boole wenn bayit ci xaside yi woo ci yonente bi woowin woo xam ne kenn mus ko woo yonente bi. Ahmaduna rahmatuna hamiduna nihmatuna mahmuduna farxatuna wal juudu musri biye naqiyun taqiyun saalihun wa huwa muslimun najibun xaribun saakirun wa huwa saakirun jawaadun karimun bil makarimi nasihun bila xissin xalibun muhallamun saqiyun bila manin kalaaman yu layi. Boobu am na lu yonente bi bokk sëñ bi soxla ko, am na lu yonente bi sallallahu alayhi wasallam bokk sëñ bi bëgg. Ab dak bu jàkkaarloo ko sangam am na lu muy wax ak moom rek ñu suñu la mu yoroon jox. Moo tax ba yonente bi dee tëll lu mu ko njëkk a wax nasaafatuhu kulli min Allah wa taharat. Saxaaba yi ne ko kii de mënoo koo fay, ndax ñun li ñu defal rek àggugul foofu te ñun mënuñu koo fay, yow ko noo koy fayee? Mu ne danaa ko fay. Sëñ Tuubaa ci fitwaak jëm ja mu ne leen danaa ko fay, ñu ne ko nii mënoo ko fay, mu ne danaa ko fay, ñu ne ko loo koy fayee? Mu ne wa sunnatuhu inshaa rabbi ubayyin. Mooy suñ jotaay bii, mooy suñ jotaay bii. Ab sëriñ, ab taalibe bi dafa war a bëgg ab sëriñam ba bañ ko yemale dara. Bu solee dara ju rafet sax nee ko yaa fi dàq dara, sa garaam bi amul fenn. Sëñ Tuubaa ba yonent bi ne tël sol garaam bu mu baax, da koo xool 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 ba yàgg mu woowen ko woowen mu neex lakkal fadl doy na sëkk de, waaye yaa Muxtaar loolu doy na sëkk. Mu ne ko yaa sayyidal wara alayka salaamullahi yaa maa sula. Yonent bi wogganti waat daraa ji bu ko wan ne ko mën a waaw. Mu ne ko waaw yow ndax la anta imaamu Muslim yow qad jaa annahum talaaxooka fi l-israa wal kullu qad sala subhaana la si asra bi abdihi laylan sural amini ma al amini fawqa al amini lasfiya. Mu ne ko labista sol nga siyaabal majj mba say ris boo xam ne amuloo tris wal fadli, waaye 2 minutes di nga ci def nag wala xulaa ak baxana mi ñoom ñëpp dañoo kase, waaye li muy rafet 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 wa fiika min al axlaaqi ma ahjafa kulla. Sa jikko ju baax ju sell ji nga làmboo moo génne taar bi bu ko la gis di ferte. Kon Sëñ Tuubaa mu ñu gën a bëgg ab sëriñam. Ni sëñ bi bëggee yonante bi, bu ñu bëggee woon sëñ bi, malaayika yi wàcc ci suuf dañu defal liñ bëgg. Mag ñii Sëñ Busra doon wax, ñoom ñëpp amoon nañ ñu baax, waaye dañoo ñëw jox ko Sëñ Tuubaa mu defal leen la gën.
Nga lu baax, waaye Sëñ Tuubaa li gën, li gën Sëñ Tuubaa moo ko yor. Ñu bari dañ naan Sëñ Tuubaa dañ koo may nag, Yàllaa ko dimbaleeg dañ, Yàlla mayu ko dara, Yàlla mayu dara Sëñ Tuubaa. Da koo jaayante mu am njëg gi mu dem jënd ko. Ñu ne ko du fi amee, mu ne dana fi amee. Ñu takk yóbbu, jaarale Kokki, jaarale Louga, mu dem Ndar. Te booba xam na ne day dem. Sëriñ Tuubaa bi muy nekk ci Jeewal xam na ne day dem, ndax asiru maan ab daari Ndar la ko taalife, te wax na ci lii xew ci géej gi lépp. Kooku ay bëtam neexoon na, xamoon na lii xew. Waaye Sëñ Mor Moustapha ak Cheikh Mamadou Fadal, Sëñ Mor Moustapha nee na aw fit ak jom kuñ ko jiñ ko dul Sëñ Tuubaa dañ la ko jiñ, waaye doonoo. Ne lii la xamee ne Sëñ Tuubaa mii keneen la ko dul moom, nee na mooy keroog bi mu ne tegg ci tànkam ci kaw fas bi, biñ ko séenee muy dox yëngatu gee tax ñu xam ne nit la ngir tuuti waay, waaye kenn mënu koo xamee ngir sewaay bi tuuti waay, woos kenn mënu koo gis ngir tuuti waay bi. Waaye ba mu ne tegg tànkam ci te fasoo, ba mu ne yëkkat ba teg fasoo, nee na kuñ masa woo ci jamono jooju lëndëmoon na lëndëm goo xam ne kuñ ci masa woo, kuñ ci masa woo, loo xam danga ko def, loo xam danga ko naan, loo xam danga ko takk ngir mën a mucc ci noonu yi. Aw xur sax boo ko dee jéggi, lu ne danga ko def, lu ne danga ko julli. Waaye li leen xamee ne Sëñ Tuubaa mii keneen la, ba mu ne tekk ca kaw fas wa, bi mu yëgee ca kaw fas yi dana gees, mbooloo mi bari lool, waaye lu mu leen wax? Tàllal leen ma ñaanal leen. Loolu ab sew sew la. Sëñ Tuubaa wax na tàllal, moo tàllal loxoom ma ne leen, te moom kenn la di dem, mbooloo nekk fi, muy leen tàllal leen ma ñaanal leen. Am ku ne tàllal fi suuf, mu ne ko neel fare yi nañ dal, ni ma dikk ki leere duñ ki leere wu, te booba mi ngi jeew. Bañ ko yóbboo bureau Ndar, lu ne ñu def ko fa, lu ne ñu wax ko ko, la Sëñ Tuubaa rëdd, la Sëñ Tuubaa bind, man gis naa la fa Sëñ Tuubaa signé, gis naa lépp. Boo ko totalee firi ko mooy allahu rabbi wala usriku bi. Loolu ndax lu mu fa wax, raditu billahi rabban. Nee na si suuf jaxate kayit gi ma naar yi bindal, kayit gi ma tubaab yi jox sax binduma ci, ndax innamal musrikuuna najasun tax loolu la ko wax, duma laal seen dara. Kayit boppam la jël signé ca, luñ ca signé: raditu billahi rabban wa bil islami diinan wa bil qur'ani dalilan wa bi sayyidina Muhammadin rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nabiyan wa rasulan wa imaman. Bind ci wet gi qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad wala man ko wakil. Ñu daal di def décret yóbbu ko Sardin Dese. Sardin Dese si yëm sëtu jaxate neen Sëñ Tuubaa nee na foofee tubaab yi jàppoon na ni am na ñu bëgg ci man, ndax bañ ma fay dugal di ma fa dugal di ma fa dugal, bis booba la tubaab bi njëkk a am lu ko neex ci man, ndax dañ ma bu max ma mel ne kuy bañ, ñu jàpp ne damaa ragal gaynde gi moo tax ñu bu ma xaat ma wëlbatiku, ñu jàpp ne damaa ragal gaynde gi, ñu daal di tàccu ree naan seen ñollu, daal di bég lool ci gis gi ñu gis ne damaa ragal gaynde gi. Waaye boobu gisuñu li may gis. Sa borom moo ma feeñi foofee ne ma sa sang ba yaa ngi ko gëj a gisee tund Jeewal. Mu ne ko waaw, mu ne ko kon nam nga ko lool, xaar ko foofii Sardin Dese mu ñëw ànd ak yow dugg biir Sardin Dese. Sëñ Tuubaa nee na sama teel bi may moom may njëkk dugg yonent bi, moo tax ma taxaw di ko xaar bi ma tubaab bi di ba mbax ma lànk. Bi yonent bi dikkee ne bismillahi daal dugg ci biir, nee na sama bëti woom ak bëti woom la ne rek ma koy jari xasida yoo xam ne di ngeen ko gis fii, di ngeen ko gis fee. Loolu yi la Sëriñ Tuubaa wax. Kon allahu rabbi wala usriku bihi la wax foofee. Ñu yóbbu ko ñaari guddi Ndakaaru. Sëñ Tuubaa bu demee bay fàttaliku lu metti boobu metti na. Isa sakar salikal mabita wa salikal amina wa sabata. Kon loolu metti woon mu tënk naa ko, waaw jeex na. Kon foofu lu ko wax allahu rabbi wala usriku bihi. Mu jógee foofu jàll bu dem ba ci géej gi, ñu yóbbu ko Mayomba, lu mu wax allahu rabbi wala usriku bihi. Ñu gën a taral métit ya, gën a yokk nattu ya, gën ko teg lañ koy teg, yóbbu ko limar limbar lembar na, lu mu wax allahu rabbi wala usriku bi. Ba mu demee ba xam ne nag coow li nar naa bari, ci la leen waxee waxam ju siiw joojee ngir coow li mën a dakk. Mooy lan? Mu ne leen kaay leen ma wax leen loo xam ne su ma leen ko waxee ci ngeen may bàyyee mbaa ngeen def lu leen neex. Ci la leen waxee waxam ju siiw ja mooy bis naka tey lii ngeen may def jàpp ne dina tax ma raf mbaa ma bàyyi li may def. Allahu akbaru mimma kuntu afxaluhu walastu axsa wala arju si wallahi sikri wa sukri wa ridwani wa muhabbatati bil xalbi wal jismi wal aqlaami lillahi. Te boobu mi ngi ci géej rafut, amul lenn lu ko déranger ci ñoom.
Mujj sax far, mujj sax far mu wëlbatiku sax far moom Sëñ Tuubaa ci boppam moom mu jàkkaarloog noonu yi ne far nag di leen wëlbati ci li nekk moom. Ana ban prisonnier lañ mas a jàpp? Ana ban prisonnier lañ mas a jàpp? Muy seet lu seetut lu ko fa jëlee, xanaa muy seet lu ko fa téye. Tubaab bi danañu koy def, waaye li mu leen wax dana leen: dem leen, dem leen, dem leen tuubi te ñëw ci li ma nekk. Wa man yusallis faridan malikan samadan fa jaahidun wa yulaaqi kulluhu alamu. Te bopp noonu lay wax naan leen dem leen tuubi, tuubi leen te bàyyi seen caaxaan yi. Te boobu tubaab bi lay waxal. Tuuba lahu yaa sami tis fi hajalin wa saari wa xabla mawtin ba'dahu nadam. Te boobu mi ngi yëg lu ëpp ay 100 000 ton ci ay métit ba noppi su borom tere ko tere ko ëpp. Kon Sëñ Tuubaa lu ne def nañ ko ko, lu ne wax nañ ko ko te rëfut. Am na ci ruq boo xam ne ci Gabon bañ ko fa yóbboo, xeetu jàpp ya fa nekkoon, maanaam paar ya fa nekkoon ak gaal ya fa nekkoon, njàppul benn loxo lañ fa def, ndax xam ne moom képp fay nekk. Mu ne foofee am na ci bis boo xam ne dafa taali, dafa bind ay xasida ba àggal, suñu borom taw suuf suuf aw taw taw ba noppi ne ko aw araf bu ci faree ma yàq liggéey bi dindi la. Mu daal di jël kaala gi ndeysaan fuuf ko ci ngir bañ mu taw. Ba noppi yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñu ko ne ko dama bëgg nga dox ci tefes gi yëkkatil ma xasida. Mu dindi kaala gi mu kaala woon takk ko ci ndigg li, jël geneen kaala gi dal ci muuru xasida yi ngir bañ mu tooy. Muy dar ay noppam, taw bi taw yuur, taw yuur la ko suñu sut waxe, taw yuur muy taw galaas, muy tefesu géej gi di taril Sëñ Tuubaa, di taril yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay xasida, mu koy yonent bi di muuñ moom tar-tar yi wàññi ci wàcc ci kawam muy tari xasida yi. Nee na bi ma daajee xasida gi rek, nee na mboolem lu doon dund ci aw rab te nekk ci biir géej gi dana pël ak jën ci sama daaj bi. Kon Sëñ Tuubaa mooy jànkatu xasida bu mag, mooy jànkatu xasida bu mag. Te xasida yii ni ko sëriñ bi waxee léegi mooy paju aaju, mooy Sëñ Tuubaa. Daa am nag benn tuuti kii bu ci nekk mooy lan? Xasida da nga koy jàng ba yàgg nga raw say maas, nga koy jàng ba yàgg nga yëg lu kenn yëgut, ngay jàng ba yàgg Sëñ Tuubaa daj kapp sa xol fees ko dell ba dara safatu la, ñu di tudde la dof. Saa suñu la tuddee dof rek yaa ngi tàmbalee nuru sëñ bi nag. Ndax Sëñ Tuubaa ba mu ne ñokket wala si na jaadoo fii naaje ba mu ñëwee ab dof lañ ko tuddee woon, mu naan xaaloo safiihun, waaye mujj na dof bi di faj ku fopp ko wopp mu faj la ba yàgg muy sax mujj feebara tut. Moo tax dingatkat yi naan Sëñ Tuubaa dégg nañ ko mu naan yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa kuntu xablu tabibi. Kon léegi alxuraan nekkatul médecin, nga xam ne dañuy bëgg dingat foofu. Sëñ Tuubaa tontu leen ne leen médecin lu ko nit di doyee, ñu ne ko feebar, mooy leen man feebaratuma, damaa wér. Ñu ne ko lu la faj, lu tax nga ne feebaroo day nit? Mu ne maha balaa i wa maha amraadi wa birrida tan xaadu li axraadi. Ñu ne ko li nga wax dégguñu ko bu baax de. Mu ne léegi barraani baaxi minal amraadi wa kabba man ankara bi ihtiraadi. Wallahi alazim, ku gëm ak ku ñàkk gëm, njariñul Yàlla lépp mu ngi ci Sëñ Tuubaa. Nafaxani wa bi yan faxul wara, loolu suñu xamu ko. Bu ñu nee Sëñ Tuubaa du nit, ñu naan tax ñu naan Sëñ Tuubaa du nit nangam. Sëñ Tuubaa moo ne Yàllaa ma ne sa pép ci nit ñi teg ma ne nasaxani minal waral baaxil xatim. Sëñ Tuubaa moo ko wax. Ma nar a wax mu fab loxoom teg ci sama gémmiñ ne ma bul wax maay wax. Yàllaa ko wax loolu, bul wax maay wax, noppil yow rek. Xallamahum moo leen xamal ne bi annani abdul xadim, Yàlla leen ko wax. Kon xasida bokkut ak xasida ku dul Sëñ Tuubaa, xasida Sëñ Tuubaa bokkut ak xasida ku dul moom. Xasida rek ngay toog sa kër di ko jàng, lépp di la fa fekk, lépp di la fa fekk. Jàngkati xasida yëpp lu ñuy def toog muy dox. Benn waaye laaj na ma ko looy liggéey, ma ne ko toog muy dox. Mu ne ma luy loolu toog muy dox, ma ne ko toog mu nopp muy dox.
Mu ne waa loolu fa mu am, ma ne ko ci Sëñ Tuubaa rek. Képp nañu bañ a am complexe ci kennal Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa kenn la, du ñaar, kenn la. Dama koy wax lu bare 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 bare. Bu ñu nee Sëñ Tuubaa du nit, ñëpp jóg te Yàlla tut ñuy wax de, faral luñ Yàlla de, bañ Sëñ Tuubaa tax ñu di ko wax, wala boog ñàkk xam Sëñ Tuubaa. Mun jàpp mu ne Sëñ Tuubaa kenn bañ na. Kon Sëñ Tuubaa buñ ne du nit, fa koo ko toll ba ne du nit moo fa toll. Lu tax njabarkat bi ci koñ buñ la fa yóbbu mu wax la saw tur, wax la li lay faj, wax la li la metti, wax la li koy faj lépp, wax la fi mu la dale, boo génnee looy wax? Kii du nit. Si yém surtout ki nga ma booleel du nit. Xoolal ngóor si ni mu def bal bi, ni mu ko dugalee, du nit. Xoolal mbër mi ni mu ko daanee, da koo galgal mbotti ko, du nit. Te bu ñëwee Sëñ Tuubaa du nit, ñu ñuy bëgg a rey, Yàlla taxut ñu koy digal. Bañ Sëñ Tuubaa doo nga tax ñu di ko wax, waaye farale wuñ Yàlla. Waaye nag Sëñ Tuubaa moom bam rokkosee mbaar ma ba mu dëgër, liggéey bi Sëñ Tuubaa bépp ci am mbaar ci misaal, ñeenti jën nekk ci. Gaa yi dikk ne dañu yuqi jën bi, te Sëñ Tuubaa nee na jën wi suñu borom a ko sab ba noppi rokkos. Ñu ne ko gaa yi ngay yàngal jën wa de, mu ne ma ngay gën a dëgër de, moo ne darajati taxloo walay sa tam xafit. Ñu ne ko gaa yaa ngi koy sempi, mu ne waman naxaa mi ne war a xat di xafit. Ñoom seen tànk yaa ngi gën a dugg ci biir sama mbaar mi gën a jóg. Ko mënul ci nguurug Yàlla gi dara, mënoo ci may Sëñ Tuubaa yi dara. Léegi nag daa am loo xam ne moo dese nit ñi. Daa am ñu bari ñoo xam ne fi ne bàyyiloo nit ñi Sëñ Tuubaa lañ bëgg. Li fi fexewuñ ba jant bii di fenke ci soow ci soow, mënuñ ñu bàyyi Sëñ Tuubaa. Kenn ku nekk ci ñun, man ci sama bopp laa koy tàmbalee, Sëñ Tuubaa ñu gënal lépp, ni ko Sëñ Busra wax. Suñ ndey ak suñ baay bu ñu bàyyiloo woon Sëñ Tuubaa, ñu bàyyi suñ ndey ak suñ baay jàpp Sëñ Tuubaa. Ke ëpp daraja ci Yàlla bu dul Sëñ Tuubaa, bu fekkee daa am ñoo xam ne jàpp ne am na ko ëpp daraja ci Yàlla, bu dikkoon wan ñu ay ceeb yi àjjana, kenn ku nekk mu wax sa tur, fekk nga di murit yaakaar Sëñ Tuubaa, mu wax sa tur ne la sa àjjana maa ko yor, nga ne ko téyel sa àjjana, Sëñ Tuubaa suñu àjjana. Waaye sëñ bi, àjjana ji ñuy wax sax, man ba tey am naa ci ab xalaat. Tubaarkàlla bëgg nañ ko lool, waaye sëñ bi yor sa kër, defar ko ba mu bàgg, ba mu àgg, nga def ci néegi ñax yu murite, sakket ko ba mu wër, nga def fa ay mbaar, maasal ko ba mu dëru, ab kuréel taxaw fële, daajub jës bi kafe ngoon gu baax, ñetti sëñ Busra Samb toog ñuy waxtaane baaxu Sëñ Tuubaa gi. Man sëñ bi loolu xum àjjana nu mel, waaye jëpp ma ni mën naa dax àjjana. Tey murit yii ay àjjana ak yooyu yëpp ñoru leen, Sëñ Tuubaa moo leen ñor. Loolu dañ koo xamagul ba tey. Bu ñu nee boo demee ca Yàlla, boo duggee ci bàmmeel da nga xam ne nangam ak nangam nangam. Bu ñu àjjana sax buñ fa duggee, ana sëñ bi la ñuy wax, fu sëñ bi ne mooy suñ lépp, mooy suñ lépp. Te Sëñ Tuubaa nee na wëllërante na maag ki yor àjjana, sama borom moo booleeg moom, ñu lon ko ay baaraam. Ki nekk sawara, suñ Tuubaa suñ borom da ko ne bul jaar fu ko gom jaar sax bu fa jaar. Ridwaanu naal xaasinu lil niira lil jinaan, ah xat saafaxal xadima bil banaani. Loolu Sëñ Tuubaa moo ko wax. Ridwaan mi nga xam ne ma yor àjjana lonkante naag Ahmadu mii loxo, lu ko Ahmadu wax mu def ko. Malikuhum alxaasinu lil niiraani laa yantahi nahjun wala diinaan, fu ma jaar du fa jaar. Sëñ Tuubaa li ña li ñiy laaj ci bàmmeel dañoo ragal mbiram. Am na ku faatu ci njëriñ, ab soccu la yor, fekk ñu fekk bi ko waxee sëñ bi ab soccu la yor, waaye daa jël soccu bi rek nañ ko booleeg moom. Biñ ñëwee mu ne xanaa soccu ba mu ma leen joxoon jaaxal na leen, ñu ne ko mbaa Mbàkke, mu ne moom ma may jaaxalu, ndax soccu ba de mënal na ko foofee mu nekk lu dul soccu bi mënalu. Foofu la toll Yàlla, foofu la àgg Yàlla. Métit yooyu li muy métti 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 lañ ko doon teg la muy métti métti métti, da caa nekk di ca nekk bañ a yokkat ba Yàlla jox ko lépp. Sëñ Tuubaa nee na am sut, mu ne ko Mbàkke soo gisee maam sama borom li ma ci am, mu ne ko waaw, mu ne ko suñ borom damaa woon li may li ñuy ñaan, wax ma niñ koy ñaane, samay bët ne jar, sama xalima ñëw, sama daa farta tayeelu waccal rek.
Malaktani waccal wasalu di ñaan di ñaan ba yàgg suñ borom xëpp ko lépp, mu naan malaktani, axtaytani, naajeytuhu, yen xaadu lii, akramtani, ahbabtani, nafaxtani, faaraxtani, yen xaadu lii. Ku dul Sëñ Tuubaa ñi mu ko wax. Xasida goo gis lu mu gudd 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 gudd, ahbabtu rabbal alamin, Sëñ Tuubaa rek koy wax. Waaw, Sëñ Tuubaa képp koy wax. Te xasida mas naa ko dégg sëñ mas mu koy wax. Xasida ki muuma ba munta wax moo ci gën a mën a jariñu sax kiy wax. Kii kay ubbi di xool ba xasida moom boo ubbee rek tàmbali li muy def. Ndax isa katabtu aw xaratu xarfa xustu mu nan tuudoxu saakal xarfa. Araf fu ne am na lu muy def ci nit ki. Ni ko suñu Busra waxee léegi, booy jàng xasida yaa ngi def lépp. Te xasida day nettoyé ab xol. Wàccaan li waccikal karimi xatti barakatan lil usri saa taxati. Te loolu bu dul woon ak waxtu wi, liggéey bi Sëñ Tuubaa liggéeyal Yàlla ba Yàlla jox ko li mu ko jox. Sëñ Amsatu Jaxate nee na Sëñ Tuubaa nee na ko sama borom ba ma demee ba ca moom dana ma sama nguur gi du la may jox kenn, waaye yow sàkkalu ma la fi fooy yem. Ndax nee na la ko waral mooy bayit woowu ci mawaahib bi ñu koy ñaan, neen daa mel ne suñu borom daa nekk ci barab mu fekk ko fa am bunt bu mu bañ ko ko fëgg. Suñ borom Sëñ Tuubaa taxaw ci bunt ba fëgg ko, borom bunt ba ubbi, mu ne ko ana kooku? Mu ne ko Ahmadu. Mu ne ko li ñu doon joxe lépp jox nañ, li kenn du laaj te kenn du ko joxe fi des. Mu ne ko yaasal jalaal, yaasal jalaal. Nee na bu jaaral beneen bunt mu faaxu fekk ci bunt ba fëgg mu ubbi, ana kooku? Mu ne ko Ahmadu. Mu ne ko neewoon naa li kenn du laaj te kenn du ko joxe fi des. Mu ne ko yaa mutaxaali. Nee na am sutu mu ne ko Mbàkke, mu ne ko yaasal jalaal li muy foor foor foor, yaa mutaxaali ko gën a foor. Nee na bi ma gën a yaa mutaxaali nag gis naa suñu borom yokk màggaayam ni xaw a funkiwaat gën a rëy, wan ko ne ko may yaa mutaxaali. Nee na mu jàll beneen bunt mu fëgg mu ubbi, mu ne ko ana kooku? Mu ne ko Ahmadu. Mu ne ko li kenn du laaj ci kenn du ko joxe fi des. Mu ne ko yaa xayra waaye. Ba mu jàllee beneen bunt mu fëgg nag, nee na ba mu ubbee la gis ne kenn du laaj ci kenn du ko joxe mu taxaw. Mu ne ko ajib du xëy. Mu ne ko lu ma lay jox amutu fi. Kun fa yëkkoonu ga ma yoroon sax jox naa ko bu yàgg. Am satu mu ne ko Mbàkke, mu ne ko kun fa yëkkoonu ab dokk la, waaye ca cat la ak tànk la. Ku ma sa jëfal suñu borom li tax mu ne la ca watt, nee na la ca watt. Te comme ko ne watt dil si woon, ndax lam la ne woon watt mënu ko jeexal adduna ak àllaxira. Waaye am satu man day bu doon suñu borom kuy jeexal la dana jaaxle ci man, ndax man de fu ma taxee ci buntu bi ne ko watt, mu ne ma watt, ma dikkaat dikk ne ko laara biraaram. Mu ne waat watt, ma dikk ne ko laara biraaram. Mu ne waat watt, ma dikk ne ko laara biraaram, ba mujj laara biraaram yi soob suñu borom, mu mujj daal di soppi kun fa yëkkoonu googee ay jëmm ñuy taataan di ma indil. Loolu mooy yaquudu lii kun fa yëkkoonu haaji min ka bilaa xeq wala taxaaji. Kon Sëñ Tuubaa lépp mi ngi ci loxo. Ba mu taxee ci buntu ba ne ko damaa bëgg nga jox ma lii, kenn mas na koo laaj, mu kenn mësu koo laaj te di su ko jox kenn. Mu ne ko yaa ma waxoon ne lépp lu ma lay ñaan ni ma la koy ñaanee neex ci yow, waaye may nga ma ko bu yàgg. Maddali al husna wa maddali sayat man li yaqulu haat ab lu ma dee. Yaa ma ko waxoon. Mu ne ko yaa ma waxoon it ne ma lisaanul xaal, yaa ma waxoon ci lisaanul xaal ne ma alif bila taraddudin falahu min kax bila. Ahmadu waxal loo waxati ma def. Mu ne ko waaw. Mu ne ko kon ajib duwaay la kenn du laaj te kenn du ko joxe mooy lan? Jëmmi suñu borom. Sëñ Tuubaa ñaan ko ko. Moo tax bu ñu nee Sëñ Tuubaa nangam ñuy wax, Sëñ Bay Jaxatee ko ne war ngaa sant de. Sëñ bi ne ko alhamdulillahi rabbil alamin. Lu tax nga wax ko? Mu ne ko war ngaa sant, maanaam woote ñu lay sant le. Sëñ Tuubaa lay waxal de, war ngaa woote ñu lay sant le. Wuroo toog, wuroo taxaw, foo tolloo ngay wut ñu lay sant le, foo toll ñu alhamdulilah. Mu naan sëñ bi ne alhamdulillahi rabbil alamin. Mu ne ko Mbay Jaxate wax, mu ne ko ah, koo fi gis Yàlla ay yëf rek la ko may. Mu ne ko waaw. Mu ne ko yow dalaa sopp ba jëmmam la may, dalaa sopp ba jëmmam la la may. Cheikh Ibrahima Fall la ko Sëñ Tuubaa wan ba mu wax la lan ko wax, boo ma ko wonoon léegi ma wax la. Sëñ Bay Saar la ko Sëñ Tuubaa wan ba mu wax ko lan ko wax, boo ma ko wonoon léegi wax ma wax la. Lii Sëñ Bay Saar doon tàmbali lépp léegi amoon Sëñ Samba Diop Samb.
Sëriñ bi jël tisbaar ba noppi di waxtaan ci yonent. Danaan def ab saxaaba lay jël wala ab yonent, mu daal tàmbali waxtaan ci yonent, daan na dem tey waxtaan ci mbirum Moussa. Daal tàmbali Moussa bi ab yonent la boo xam ne Yàllaa ko yebaloon, waaye daa yebal noonu bu ñuy wax Firawna. Tàmbali si Moussa bu jub sam jox ne ko Mbàkke, waxtaan nañu ci sa yoonu géej gi, moo ñu gënal fuuf te moo gën ci ñun. Te daa nekk yow kooku ngay wax yaa ñu ko gënal ñun te yaa ko gën ci ñun. Sëriñ bi ne tekk ne waaw, moom day ba ko suñ borom ba ko Firawna di dàq, suñ borom wutaloo ko géej gi, mu wuti géej ga. Ba mu demee ba àgg, mu ne ko yëpp sànnil yet yi mu xar, Firawna lab. Bu doon mën a bala maa sànni yet yi Firawna di lab, sama yërmaane may na ma ñaan suñu borom ne ko te ma ko tuuti ci Firawna mu tuub. Kon Sëñ Tuubaa amul lenn, lépp mu baax. Il faut que nag buñ ci bëggee jariñu, ñu jox ko teg ko fa ko Yàlla teg te bañ a faale wax yii ñuy wax. Sëñ Tuubaa amul morom, kokam sax amul morom, bañ a moromanteeg moom. Kokam fu mu mas a jaar sax amul morom. Ko weddi demal ngelamu aw fas rek, aw fas, aw fas ñu koy wër di fa siyaare di sànni seeni alal ngir aw fas la. Du fasu kese, fasu Sëñ Tuubaa la woon. Moo tax yaakaar naa fas woowee gën ne mbooloo mi fasam yëpp la ko Sëñ Tuubaa moom. Kon bu ñu am benn complexe ci kennal Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa kenn la, du ñaar. Boole wuñu ko Yàlla kenn, Yàlla Yàlla la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam du yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Sëñ Tuubaa di Sëñ Tuubaa. Nañ ko teg fa ko Yàlla teg. Léegi la coow yi bari nag, ku ne fëgg sab dënn di wax, waaye borom allahu rabbun jalilun malikun ahadun barrun rahimun latifun lam yasal samada, ba mu koy wax ak fa mu ko doon waxe, la mu waxoon sëñ maam Cerno rek bi ñuy jàng xasida ba yàgg muy fettas, mu ne ko Cerno li ñuy wax daa neex xanaa? Mu ne ko waaw neex na. Mu ne ko ana mu neexe, ana mu neexe? Mu ne ko damaa xamut ñi koy jàng la, damaa xamut daajin wi la, damaa xamut ba xam jëmmi xasida gi la ci boppam, damaa xamut xalima gi ko doon yenkee walla. Mu ne ko lépp a ngi ci biir de. Waaye mu Cerno mu ne ko Mbàkke, mu ne ko bayit yooyu yu neex ci yow de, fañ ko doon waxe keneen kuñ fa yóbbu woon ku dul man da nga tala wax leneen du yow. Sëñ Tuubaa mus sa rar, mus sa yox yoxi, mus sa deltu ginnaaw, te lu ne def nañ ko ko mu bàyyee ci coobare taw mu ne mën na ko far. Law anna nii lam atrukil kitaaba mujahidan biha sawi xisaaba la maata bil wabaay kulla kaafi. Waaye lu mu far laakin xafawtu an jamiil asi xafawtu anil aadaayi turan li wa ci man nafaw bi xëyri sama la so faw. Sëñ Tuubaa kon amul morom. Kon ci tënk rek, ba mu amee loolee, képp ku suñ borom di wuyooti ci wuyu Sëñ Tuubaa lay wuyu, ndax Sëñ Tuubaa moo wax ne ajaabanii ijaabatan lam takuni wala takoonu li siwaaya bikum. Loolu Sëñ Tuubaa moo ko, amul kenn ku muy woyati ku moom. Te xasidaam yi waxuma la muy yëngal xolub ab taalibe nii, waaye képp ku nar a texee, Sëñ Tuubaa nee na xasida yi dina yëngal sab kaw. Kon xasida yi examen la, examen la ci nitu Yàlla. Xasida yi examen la ci nitu Yàlla. Haajal xasaayidi fuaada kulli man lahu sahaadatan wali xaada ama. Loolu Sëñ Tuubaa moo ko wax. Tey barke bi mu def ci xasida yi, da ngay xëy xëy amuk wilaaya te doo ko yëg. Da ngay xëy xëy amuk wilaaya te doo ko yëg. Su ko defee nga nekk kilifa te doo ko yëg. Ñu naan diw mi barki dem rek la fi nekkoon, dugg ci xasida yi tàmbale nangam, fekk booba la ko def xamoo ko yow. Waccal kitaabati ka kulli mursal yaa man wahabtali ujura rusul. Loolu mi ngi ci biir xasida yi, ku koy jàng mu def la noonu. Wali yaxab kaw nii ka kulli mursal waccal xuruufi ka fihaal rusul. Defal sama arab yi mu tolloog jëfi yonente yi. Kooku kon ñàkk moroom moom waxante nit. Xool leen tasawuru si xaar rek, tasawuru si xaar téere bu ndaw bi lañuy wax de, téere bu gone yi, mag mu ko fi bàyyi xam, mag mu ko fi bàyyi xam. Man a la guñ ub ba togg ko ba noppi, kubéer gi ñu ko ubbee mooy tasawuru si xaar, waaye boo ko ubbee ñam nga da nga fekk ñamu mag. Wa kawnuhu sahaadatu sibyaani.
Wa siidi wa subaani wa nisiwaani, ñëpp ca xaj. Waaye xoolal xasida googu sëñ ak xasida la, dañ koy jàng ba noppi am ci xam-xam, am ci sa diine ba noppi am ci àjjana, te kenn du la laaj ci bàmmeel. Benn téere xam-xam bu am ku Sëñ Tuubaa bu ko am anna man hafisuhu laa yasalu fi xabrihi munkarun wa nakiir wa xayru wa xayru wa xayru, mooy ay bonus, ay bonus yu bare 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 ngi ci yu bokkut ak yooyu. Kon xëy na waxtu bi lemu jot, waaye li mu bëggoon tënk rek mooy ñu xam ni Sëriñ Tuubaa xel mu dal mi ñu yóbbee rek waroon naa tax ñu jox ko suñu lépp. Benn murit buy toog di xalaat jafe-jafe ëllëg amul. Te man damay wax ne xasida bu amutoon xaw ma fu ñu jëm, bu xasida amutoon xaw ma fu ñu jëm. Da nga koy xool ci ki dul jàng xasida, ki yoonam nekkul ci xasida rek, neexiitu xasida googu ñàpp ñàpp mas ci misaal. Alhamdulilah rabbil alamin, jërëjëf Serigne Saliou. Serigne Saliou liggéey na ci liggéey bu rëy ci neexiitu xasida, jàngal ñu neexiitu xasida. Nekk te xasida ñu bari dañoo jàppoon ne la leen a neex ay ndab ak ay naan ak ay lekk, waaye Serigne Saliou moo ñu wan ne xasida lu ñuy dund la. Day bàyyi ba timis jot mu woo ñoom Youssou Diop, mu toog ci ñëwaan bi woo leen ñu toog teg ca koñ ba daa jub mi daal bu nekkoon di ne tekk sax nga xam ne njowaan gi defut nii, buñ ne mi daal di wax xalaat mi rek nga gis mu daal tàmbalee def nii, daa tàmbalee muuñ. Léeg-léeg nga gis mu ñàkk te xëpp fa mu pàkk, léegi ñàkk ci bayit mu ree. Léegi ñuy xool Sëñ Saliou ci neexit googu muy dund xasida yi, ñu xam ne xeexee ndekete xasida aw neexit aw ñama ngi ci biir bu ñu war a dunde. Nga mer lool. Kon xolub ku nar a texe moom fokk nga wuti Sëñ Tuubaa. Laanat liyal quluubu wal abdaanu in qaadatil biidaanu wa suudaan ajaabanii man laysa yaxfa sayu alayhi lin qaadal jasa wal fayu. Wiiw mi def yëpp it mi ngi ci moom. Li xayril wara kulliyati ba'da maliki waxam lii maat balwan kasaaka xutub. Sëñ Tuubaa buñ nee am na ko defal Yàlla la Yàlla bëgg muy Sëñ Tuubaa, buñ nee am na ko teg Yàlla palaasam comme ne mooy Sëñ Tuubaa. Ndax xasida yëpp foo koy xool foo ko fekk ma ngay kañ suñ borom, di ko wax, di wax màggam gi, di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Allahu baaxin karimun waahidun samadun haadin badihun qadirun wa huwa muqtadiru lahu fuaadi wa jismi saakiran wa lahu xaqdi wa xawli wa fahli wa mahal kado. Huwa al ilahu huwa arrahman munfaridan wa huwa arrahimu allazi li sukri abtabi. Di kañ borom nga xam ne fam ko teg moom rek ko xam. Wa wëlbatiku foofu yonente bi teg ko fa ko Yàlla teg, naa ko saakal muniiru saakal basiiru lu wa usiiru bi sa sanaay. Ñu naan kokka la mu naan loo xitaabi bilaa itaabi wala hijaabi wala xanaay. Gars yi naan kii mi waxal ko mu naan lakk xawaariq min sil xalaayiq laysa li saabiq wala li jeex. Kooku moom mu naan ibrahima hilman awraama qurman awraama summan baaqi liqaay. Ñu ne ko kuy baaqi liqaay, mu ne fasaaka yuhda, fasaaka yuhda, kuy fasaaka yuhda, mu ne kookoy wasaaka yuhda, kuy wasaaka yuhda, mu ne wala huwa yuhda saabi si xaay. Kuy saabi sa xaay muy leen muy haadi mu jur, haadi mu jur kooku mu war a doon mu ne noorun mu niiru, noorun mu niiru fu mu dëkk mu ne xaysun basiir lu si kooku bu ngeen ko xamul xaamil nasiir daahim basiir ba tey tudd tur wi de, ndax lu mu waxoon loxo aussi bi sa sanaay jëm waxoon moo tax xaamil nasiir daahim basiir laysa nasiir li si daay muskin li saakin bisir li baakin muskin li haakin wa si daay nu mu wut a wax tur wi dem baa gi sax naan yaa ahla bari gaa yëpp tàllal seen loxo mu ne yaa ahla bari ñu naa mu ne xoojoo lu bari ñëw leen ci gaa yi, ñëw leen ci lu baax la bari sa xay. Kooku lu mu la defal mu ne maa yi xëyoo bi mu jox yoo bi mu ko jógee balaa ci xay. Ba yàgg yonent bi ne tël mu ne ko cëy xaara mi daa ji xaarafu haadi xan may xan mati haadi lil budalay samay daa jeex na Waaye su ma mënoon a soppi géej gi ay daa, garab yëpp ma def koy xalima, ma tàggale ko ba mu jeex. Fa kayfa ahwi mathan li muhyi wal mati muy lil xuqulaay. Daan ne kon gars yi, kaay leen sant le ma, kaay leen kañ le ma. Lakin unaadi gars yi ñu naa mu ne kullal bilaadi ilaahi maali bilaa jëlaay. Ci la woo yaa ahla barri, yaa ahla bahri, xoo jooli bari bari saxaay di wax yonent bi lu kenn musul dégg. Waaw, ni'mal xasim, ni'mal karim, ni'mal muqiim rashai kaafil xaruuri xad fakka kabla xad basa fadla fa duru wala wana fu jay. Dem ba agsi ci saxaaba yi sax, ne ko saxaaba yi sax dama leen tudd te ma tudd seen tur. Xalal xatiq, kuy xatiq? Ñu ne ko baabi tariq, mu ne baabi tariq, baabi tariq kooku mu ne aqilu sooxi kullu day Ababacar Abubakrin fële moom tudd na ko, muxadamaat tudd na ko, muxadamaatul am ndaax moo ko mi ko doon laaj léegi ne si ngeen sutu Jaxate moo tax sëriñ bi bàyyi ko fi. Waaw, lu wér la, waaye jërul ma cay xuus. Waaye xasida ngoog goo xam ne sëriñ ba nee na bam nee ces xalimaam, nee na bam nee wasiqtu, nee na dama ko séen muy waaxuy ñëw ba yàgg muy bar. Jërëjëf. Nee na yonent bi la séen muy waaxuy ñëw, Sëriñ Tuubaa moo ko séen su dëgg bi ma nee wasiqtu, ma ko séen muy waaxu du ñëw di ma wax lii am sut si am sut lu ma doon wax, mu ne ko dane ma Ahmadu yaa ko daan indi, mu ne ko waaw, mu ne ko tey maa koy jël si. Waaye xool leen wasiqtu, Sëriñ Tuubaa bët bëri bi mu nee wasiqtu am na ponkal mu ñëw de, jàpp na moom lay woo, mu ne ko taxoo maa jóg, dellul fa nga jóge woon. Ne waat wasiqtu ko topp ca kooka ñëw, ne ko bismillah, mu ne ko taxoo maa jóg, dellul fa nga jóge woon. Mu ne waat wasiqtu, seen kilifa ñoom ñëpp ñëw, mu ne ko taxoo maa jóg, dellul fa nga jóge woon. Ñu ne ko ñun ñett ñi de ñooy lébu yi nga xam ne ñoo fi gën a mën ndox, te ku jéggi kii ñoo ko jéggi. Bu fekkee ñun soxla woo ñu ne te neen da ngaa bëgg a jéggi, bisimilah, xaral bopp. Muy leen su ma leen soxla woon du ma leen wax wasiqtu ndax ëpp na ci yéen, xusimtu laay wax wala ma ne aqastu, waaye wasiqtu ëpp na ci yéen. Moo ne ba mu ne wasiqtu day bët bu rëy ba moo tax mu jàll, waaye ba mu ne wasiqtu dañuy jàkkoon dañ naan bi rasulillahi, waxut bi rasulillahi de, waaye daa jàll. Xoolal Sëñ Tuubaa ak fa mu teg tànk, fa mu teg bëtam. Mu ne ko wasiqtu, mu ne ah yonent bi yaakaar nañ ko la war a dégg, mu ne bi rabbil ars, bi rabbil ars. Ñu ne ko ah rabbul ars, mu ne waaw. Ñu ne ko lu tax? Mu ne sil joodi wala. Ñu ne ko Moustapha nag da nga ko fi baax, mu ne mahal Moustapha, maag Moustapha ñoo ànd jàpp ci bi rabbil ars. Mu ne wasiqtu, ñu ne ko ah, mu ne mahal Muxtaari fan, mu ne billahi bi rabbil ars dikka. Xasida googu Sëñ Tuubaa nee na boo liggéey yawma qiyaamatil akbar kañ wax ni moo yor liwaawul hamdi ba muy drapeau bu lislaam ba, nee na bu ko yor na gaaw yor ko de te téye ko bu dëgër. Waaye bu sama ñun dikkee bu ca kenn jógee am na bayit wow bu ko waxee ci Muxaddamatul Amdah dana tiit ba sànni ba dara boobu daal. Bi mu waxee loolu yi nag ayaa xaadimal Muxtaar booba de am na lu muy wax, moom mooy xaadimal Muxtaar ba noppi ne ayaa xaadimal Muxtaar, te moom mooy xaadimal Muxtaar. Waaw, mooy ki toog ba yàgg mun waa man du ma jóg def naa nga ma wax ayaa xaadimal Muxtaar wax ak boppam laa tan sa saabuhum déedéet fa man ñen soowum fal matu matul mu xatal. Nee na yonent bi moo ne ñëkki jóg woo Abubakar nag Omar, Ababacar, Omar, Ousmane, wuy leen Ahmadu, ñoom ñëpp ku ne jóg yor la nga yor. Mu ne ki ci njëkk na ñëw Abubakar, mu ne ko waaw, mu ne ko ma kañ la ngir sama sang, ma kañ la ngir sama sang. Dana ko Abubakar ni Siddiq soo sidqi wal wafa rafiqu nabiyil Mustafa xaaraan loolu. Abubakar yëkkati lam yoroon jox musa dégg loolu. Omar dikk mu ne ko abi Samb nee na sax si nee na am sut de foofu fit am na fa, ndax bi mu tuddee Ababacar Omar daa jàpp ne du ma ko tudd. Mu ñëw Njëkk may sapp sama xalima bu boole sama ñaari kaala téye ne ma yow laa dégg léegi ñu tudd Ababacar. Mu ne ko waaw. Mu ne ma tudd ma léegi ñu ngi ko tudde gaaw, ndax yëg naa léegi moom ab cër ci Yàlla boo xam ne tudd gi nga ko tudd rek moo ko mën a def. Mu ne ko Abu Asfari Farouk sarwaahu naadirun bihi tasadinul Mustafa isisa sow. Mu yëkkati la mu yoroon jox Usmaan bi wàcc ne ko yaa tudd gars yi? Mu ne ko waaw. Mu ne ko bismillah. Mu ne affaire bi man da xam na laa faana sal xayaa, yow kay borom tawfeex nga. Mu ne am. Ne ko lu tax? Mu ne ko loxo nuuru suma nuur ne man mu bëgg xal yi wàcc ne ko yaa tudd gars yi? Mu ne ko waaw. Mu ne ko abo sibti muxtaari fahum na xam yi xal yi naa laa faxtira ne man mu jarraw. Ñoom ñëpp joxe la yoroon toog, waaye lu mu wax muy leen asxaaba rasulillahi, ndax yéen yéenay saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam? Ñu ne ko waaw. Ñu na nee na kañ wax Ousmane moom mu mujj toon ne ma ñoo doon ànd ak moom ca Makka ci njëkk ca ba ci Makka ñu mujj ci. Ne ko yow yaay kan? Muy inni xadimuhu yaa di waaw tubaarkal defar waa. Muy leen muhibban lakum, bëgg naa leen ngir sama sang, waaye nag fillaahi xoolal fa mu tegaat Yàlla fi rabbil arsi day dikkaat fillaahi, Yàlla képp a tax mu bëgg leen. Bu ngeen fi ne ñukk Yàlla may leen fi ñukk tey wallaahu yëkkaloo daani am su xam ne li wallaahu yëkkaloo. Mu ne ko Mbàkke boo ñu ko waxee ñu jël. Mu ne wallaahu wala ma naqulu kii daanaka am sutu kaas bu ñu masa koo gis mu masa amuk leer ca kaasu sama sang boobee la ko toxal. Mu ne ko waaw. Mu ne ko waaye am sutu man dey sama sang ba day yëkkati di ma tànqal, yëkkati di ma tànqal, waaye daa mujj mu jàpp sama loxo yëpp ma fu mu ko doon tànqal. Ndax lu ko waral? Nee na dama ko ne may ma tuuti ma wax sama borom ñaari baax. Nee na muy naxaa nii xubbullah, boromam lay wax nimal mu xëy mi xam ne may li am maxtira wala aq man. Bi mu nee ba ci biir nag mu ne ko am surtout, mu ne ko Mbàkke la ma am ci sama borom kenn amu koo fi gis mu kaalaw lam yor ba kaalawoo ko ba ma ci jotee ci sama ndigg laa ko tekkan fa ma jëm àgg foofu. Nee na yonent bi daal di tax di ko xaar ngir xëy na fa gaa yi baaxee jaaroon fa lay jaar def luy tolloo ko kaas rek. Nee na mu daal tàmbali. Bi mu ne yonent bi nabiyun loo sahlun hasimun mubayyanu huwa al Mustafa al muxtaaru huwa al muhayyanu. Yonent bi dem tëgg tànk ab kaas di ko jox. Ah, jàpp ni dara jee kaas bi waaye nee na bàyyiwut nubuwwatuhu xablal baraaya xadan jalat loo sat u xiinal jaddu fittiina yuxsamu. Nee na mu xam ne kii yaayal na lu ab kaas. Nee na mu sànni kaas bi dem wut ay pot tàng di ma sotti, tàng di ma sotti. Ma naan ko naqibun raqibun mustajibun musassabun masihun malasu wa maahimun masihu. Nee na mu sànni kopp yi xam ne kii yaayal ay kopp, wut ay pot di tàng di ma sotti, di tàng di ma sotti. Nee na ba ma gënee xuus mu sànni pot ya jël ay siwoo tàng di ma sotti. Nee na ñuy dem mu di ma sotti, di ma sotti ba mujj nag ba ma agsee ci moom li rabbi xuruji maa duxuuli bi man sili maa xam ne maa xam maanaam min tasalsuli. Nee na mu yenn paan di ma sotti, mu yenn paan di ma sotti, yenn paan di ma sotti. Nee na maa ngi dugg rek, maa ngi dugg rek li mawlaaya xam ni wa xam ni ma al kabla wala xaala fayda lax lal ba wal wabla. Nee na mu ne tay paan yi sax yenn yu bëri di ma sotti ci ay leer, mujj mu ne nikk sama loxo waaxoo man wuti nag fa mu ko doon tànqe nag muy dégg. Bi muy dem fiir gi fiir ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, nee na daa romb ay sang, ay gars yu baax ñuy waxtaani seen mbaax gaax, ñu naan hii ku may suñu sang boobu ki ku mel ne mu umu. Nee na mu gëstu leen ne leen li kullin min al axyaar, seen tànneef yooyu baax nañ loolu tubaarkalla, fadlun warul batu wa maa kam ni abdillahi, xanaa gisuñ doomi Abdullahi ji ma àndal, abdun la dala abd. Ñooñu ne pat. Nee na mu taxaat tuuti gisaat ñuy waxtaani seen sang yi, sang yooyu kay amuñu tañ ñooñu. Nee na mu leen gees ne li kulli min as-saadaat, seen sang yooyu jaahun wa xormatun, jàmbaar lañ lool tubaarkalla, waaye walakin jaaha al Mustafa al barri yahtadi. Ñu ne ko ah ñun dañoo jox ay téere comme ñëpp di muy leen waaw la in jaa bil ayaati rusul taqaddamu waaye fanaalu bikal ayaati mi si tafaddul. Ñu ne léegi nag naka pexe? Mu ne leen xaw ma lu ngeen def yéen de. Sëñ Tuubaa daal di waat li sil ars qad aslamtu kulli bi jaayikum wasaadi ila jannati xayr munsil. Nee na ba mu demee ba foofee nag la ko dégg ba nee na suñ borom moo jël suñ yonent sallam moo jël boppam, nee na sëggal ko ci dégg ba nag bu mënee jeex na jeex. Nee na ma ñaan foofu sama borom mu may ma kattan ak tawféex gu ma mën a ngecc ci dégg bi ba mu jeex. Nee na am sit dama ko naan ba muuc ko ba mu fett ba mel ni déggum ŋar, daa ŋar ba mel ne déggum noor. Nee na am ko fekk su ne ko nag Ñoo ñii nekk ci mbott yi doon ngoox ci taatu dig bi ngir bëgg a naan. Su fekkente ne bëgg naan, dañoo bëgg naan, nañ topp ci yow ba am sa ngërëm doo ko mën a naan. Nee na mu ne ko ah, ñoom de bu ma leen wanee ginnaaw duñu xam ne maa yor loolu. Mu ne ko waaw, loolu mooy lan? Ku usuka tasqini biasa bu saaratin wali xutta fayt ax di la baxal wala la. Kon déeg boobu ku ci bëgg naan ci Sëñ Tuubaa ngay topp. Sëñ Tuubaa le mu ne ko ñooñu xamuñu ko, te bu mu leen ko waxut duñ ko xam. Mu ne ko mën nga leen ko xamal. Moo tax mu ne simaamu wara asri la dallay fi yedi wa ma rumtuhu min malikin xaara bi dani. Nu ko Sëñ Issa Diène daan firee. Sëñ Issa Diène nee na simaamu wara asri la dallay fi yedi wa ma rumtuhu min malikin xaara bi dani. Li muy firi mooy koo yaakaar ak kum yaakaar ak ka ko yaakaar lam ko yaakaar bu ñëwul ci Sëñ Tuubaa du sotti. Lu waaye am na ko téye, nit ñi jàpp ci sëñ bi. Nitug Yàllaak nitug sunna laak moom de daa day dox ak yooyu yëpp, Sëñ Tuubaa képp lañ bëgg, moom lañ moo ñor. Ni Sëñ Tuubaa melit ñun baax na tubaarkat bëgg nañ lu waaye am ci lu baax nag, yéen nañ la ko, Yàlla la jig. Ku am sa nitug Yàlla keneen ku dul Sëñ Tuubaa, alhamdulillah, Yàlla na la yóbbu ba ca Yàlla. Waaye ñun Sëñ Tuubaa lañ soxla ñun. Waaw, suñ xam nga am na ku fi doon di ngeen fan yële naa benn sëriñ bu wax ne boo léegi bu ñu nee Yàllaa ngi ne, yonente baa ngi ne, sëriñ baa ngi ne, maroo bu leen dem ci sëriñ bi. Cheikh Mouhamadou Mountakha moo ko waxoon. Am ñu koy diingat, dañoo dégguñu alxuraan, dégguñu alxuraan. Sëñ Tuubaa du suñ borom moo wax ne yawma nad'u kullu unaasin bi imaamihim. Waaw, yow sa passeport ak sa billet ak numéro siège bi nga war a toog, sa poste ci avion bi lépp, ak lekk gi nga war a lekk ak naan gi lépp, sëriñ bi moo ko yor. Ah, yow nga bàyyi fa sëriñ bi, mu yor say papier, yor sa lépp, ngay waaxu ci koo xam ne xamul la, musulaa gis, nga toog di ko xaar te ubbeegut, te xamu ba xam dina ubbeem ñett wóor. Nañu jàpp ci Sëñ Tuubaa bu ñu dund, nañu jàpp ci Sëñ Tuubaa bu ñu dee, ñu jàpp ci Sëñ Tuubaa buy neex, ñu jàpp ci sëriñ bi, buy naqar ñu jàpp ci sëriñ bi. Nee woon na si am sëtu Jaxate, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko am sëtu, loolu ñuy wax lënd mu bàmmeel, yéen a ngi ko xalaat de, xanaa ragal na ci yéen. Mu ne ko Mbàkke, ragal na lool. Mu ne ko ragal ngeen lu mat a ragal. Si am sëtu ne ko waaye Mbàkke, yaakaar nañ la fa. Sëñ ba ne gees ne ko yaakaar ngeen fa ku mat a yaakaar. Daane ko am sëtu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko bu ngeen saxee ci li ma bëgg, loolu yi ñu naan kuñ denc, ñu naan kenn mënalu ko fii dara, jëfam képp ko mënal dara. Mu ne waaw. Mu ne bu dee ko aju ci man, fa ñooñu tëlee fa laa tàmbalee. Am na ñoo xam ne ci pax mi rek lañ yem, gunge la, ñaanal la. Sëñ Tuubaa nee na foofee ca pax ma laay tàmbalee sa mbir. Ku ci sax ci li ma bëgg te nekk ci li may nekk ci li ma bëgg ba li may tere nga sori ko, bu ñu la dugalee ci bàmmeel, nee na loolu ñu naan suuf tiim na ko, nee na suuf du la tiim, may dox si diggante suuf. Loolu Sëñ Tuubaa moo ko wax. Kon nañ jàpp ci Sëñ Tuubaa, nañ ko boole dara. Suñ julli yeeg, suñ woor yeeg, natt asaka yeeg, aj Màkka yeeg yëpp nañ ko def addiya Sëñ Tuubaa. Ku yaakaar ne sa julli yi ak sa woor yi mën na la yóbbu fan, xel sax ngaa toskare. Te Yàlla ku mën a patienté la, nañ fa suñu yëpp, suñ dossier jox ko sëriñ mu yóbbul ñu ko fañ bëgg. Buñ ko defee leen bëgg lépp danañ ko am saahir ma baat ni. Te takkaayoo ñetti takkaay yii moom lay mujjee, ñetti takkaay yii nañ ko takkaayoo, mooy yi ma daan wax rek. Pas-pasu Cheikh Ibrahima Fall, ñàmbaaru Cheikh Abdoul Ahad, yërmande suñu sëriñ. Buñ ko lay jëlee takk ñu suñ dugg fu ñu yokk fu ñu bëgg rek nañ ko am, te boole suñ bopp nekk benn, fexe bokk ca bayit Sëñ Tuubaa wooye nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa suñu sëriñ mujj wax: yaa rabbi ij'alil muridiina maha fi hisnikal asini wa samlaj maha. Ñu fexe ba bokk ci bayit woowee, fexe ba bokk ci wal tudxil jamia fi maknuni xëy bi ka xawajuna an futuni ca Matlabul Fawzayni. Fexe ba bokk ca innamal mu'minuuna ixwatun joojee ne ko Sëñ Fallu firee woon. Sëñ Fallu dane innamal mu'minuuna mbooloo murid mu bokk fu ñu jëm di yëkkateendoo di tegandoo, ixwatun luñ songu daan, ixwatun luñ songu daan ko. Loolu Sëñ Fallu firee. Kon nañ boole suñ bopp, yéenante jàmm, raxas suñu xol te nangu dogal yi suñ biir, te jël Sëriñ Tuubaa teg ko fa ko Yàlla teg.
Ñu teg ko fa. Ndax moom léppam sotti daraam taxawut tama ngay dox. Te ya mag ñi daan sàkku ñu koy sàkku dañ ko ñaanlu. Toog ci kanamu sëriñ, léegi ngay gis ko toog ci kanamu sëriñ naa ko ñaanal ma ngërëmu Sëriñ Tuubaa. Ngërëmu Sëriñ Tuubaa du lu ñu ñaan, dañuy takk nit dem sàkku ko. Ñaanal ba ngërëmu Sëriñ Tuubaa kenn du ko ñaan, dañuy takk nit ki dem sàkku ji ko. Ñaanal ba mu jub day fekk nga nekk ci tànk jub. Ñaanal ba am xaalis day fekk nga nekk ci di liggéey. Ku gëmmentu wut yu mutu nelaw lool. Te Cheikh Ibra daan na wax ne mag du xam ne xam du ca tàbbi, mu wóor leen li nga nekk ay nax la nga di ca tàbbi, loolu bokk. Kon loolu laa am ñu ci lu ma ci yokk, ñu gën a góorgóorlu boole suñu bopp, bàyyi xiiroo yi ak ŋaayoo yi. Te la Sëñ Tuubaa waxoon rek, am naar bu ko laaj ne ko dañoo gis ne sa taalibe yi liñ la bëggee mosuñu ko bëgg kenn, te ñoom dañoo bëggante ci seen biir, lu waral loolu? Sëriñ bi ne ko dama leen a boole loo xam ne dañ ko séddoogul, daa am lu ma leen boole te séddooguñ ko. Bés bu ñu ko séddoo rek tàqale ca mooy jëmmi Sëñ Tuubaa yi. Boo léegi Sëriñ Tuubaa séddale ñu ko, ku ne jël sa wàll dem sa yoon. Li feeg nag ñu ngi koy bokk nag nee na mënuñoo tàqale, moo tax mu wax ko loolu. Sëñ Mahamadou Lamine Gueye, sëñ Mahamadou Lamine Gaye, xam ngeen ne mas naa defar toolu xat boo xam ne daa defar lu néeg sot 2000 xalima. Boobu sëñ baa ngi ci géej gi, mu dugal ko ci biir néeg bi ne bu subaa bu ma fa fekkee xalima yi baye bool waaye xam mu delluwaat te xam ne sëñ bi du ñëwaat. Ñooñu dañoo wóolu woon Sëñ Tuubaa. Bu fekkente ne fekkaatul ma fi xalima yi nag, baye bool la sëñ bi digle woon ñu dellu ci te xam ne dana dikkaat. Ba mu dikkee ubbi néeg bi fekk fa xalima yi. Ca déwén sa la sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana dem Gabon. Ba maagee lu ko sëriñ bi wax, Mouhamadou Lamine Gaye day addiyaam de agsi na. Bi muy ñëw daa fekk génn xalima rek ma dese. 2000 xalima yooyee Sëriñ Tuubaa wax nañ ne 7 tonnes 500 yi ñuy wax ci la ko bind. Te bisa ngi ci bisi lii ñuy def tubaab yee ñu koy dàq, ndax la leen Sëriñ Tuubaa waxoon dégg nañ ko te xam nañ ko. Inni uqaatibu nasaara turra fi ardihim. Kon wéetaay yi Sëriñ Tuubaa woowee mooy suñu wettaliku gii. Gàmmu gim njëkk a def, gim mujj a def Tuubaa, taalibe yi di xëccoo ak daram ba xottite ko. Nee na ak gàmmu gëpp njëkk a def Gabon, nga xam ne togg na ak ginaar ba mu ñor, mu topp guddi gi di wër kum ko jox ba bët set te gisut ku ko lekkal. Nee na lee wéetalu ko, lii wéttalu wu. Nee na mbooloo mooy mais wéttalu wuñ ko, wéetaayam wi wéetalu, ndax bi muy dem Yàlla la fi bàyyi woon, bi muy dem moom la yóbbaale te mu dikkee moom la fekkaat. Kon kuñ ne sa bàyyi ak gaynde la woon ba mënut a nekk gaynde yi woon ngaa féete ba xongali bët bu ko la gis xam ne am na yéene, am nga yéene ci. Kon murit day jub, murit day set ci biir, set ci biti, murit day bëgg lu baax bañ lu bon, murit day gondi moroomu muritam. Nu mu koy gondee? Ni ñuy wax gondi, boo solee sa kiris koros maa nga wutu say sunu mënuñoo ko. Li ñuy gondee mooy sa bopp teg ci sa baylaat, wotu sa nel, gàddu sa doonu xasida, di naan sa kafe, naan jërëjëf Sëriñ Tuubaa, di wër jumaa ji. Comme nga ñu mën a gondee boo ñu gisee suñu xel dem ci sëriñ bi, waaye lu loolu tubaab yi ko ëpp la fuuf tëgg muñu yaa. Kon yàlla ñu Yàlla boole dimbali, boole ñu defal tawféex, boole ñu defal taysiir, sax ci Sëriñ Tuubaa faw te bañ koo boole dara. Lu leen waaye mën a wax lu jàpp ci Sëriñ Tuubaa mu ngi leen yóbbu ci musiba, musibam naaru laahi la leen di yóbbu. Waaw, Sëriñ Tuubaa ku ko bañ Yàlla raq sa ndigg, Sëriñ Tuubaa ku ko topp Yàlla raq sa ndigg. Saqaa u man lam yaxwani qad kutiba fii lawhika allasi yufiidu kutuba li xayrin taxaa bil muntaqa kullu si saqa wayen xoo bihi naxwi safidun wasotuqa. Loolu la Yàlla dogal, nañ ko def ni ko Yàlla def ñu noppal. Loolu mooy wax ji.
Booy wax mbaaxu Sëñ Tuubaa nag, est-ce que rek ca war a toll? Waaye bu sa xel demee ci sa sëriñ, da ngay jàpp ne dañ lay xas. Waaye li tax nga jàpp ne dañ lay xas mooy dañoo tolloole sa sëriñ Sëñ Tuubaa, te Sëñ Tuubaa yi mu tëg ku Yàlla bind, yi mu tag kenn ci fenn, ci lenn, ci lenn. Nañ ko kennal fuñ toll, kenn la. Sëñ Tuubaa du ñaar, kenn la, kenn. Man maa ko wax ko moom Sëñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.